Salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam, day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Maa ngi sant Yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ñu am mbégte nag ñëw ci ñetti bayit yi muy waj'al bihi nasmiya za surura lahu wa minni yaqbalil burura waxfir li walidayya yaa za rahma wa lahuma hab rabbi minka rahma wal tuslihil burura islaaxal alim wa sadri yaj'al rabbi man baa ulum. Ñetti bayit yi nga xam ne dafa jeex, dafa nekk jeexantaluk salaatu, ndax wax jàng tàmbale ci yallahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa man bi raufin wa rahimin summiya salli salaatan lii tutayibu saman wa lii tuxallidu ilal xullil aman maa salaamin aasimin min kufri wa ahlihi yaa man xabaabil kufri ala alladi awrastani alkitaaba bihi wa anni saxsaxa al itaaba sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fil xaali wal maali. Sokkee teg ñetti bayit yi. Kon yow Yàlla mi rahmaan, yow Yàlla mi rahim, mi borom yërmaane ju yaatu ji, borom yërmaane ju jaglewu ji, yow mi xéewale xéewal yu dijji ak yu sew yi, yow mi am ñeewantal, yow mi ñu tuddee rahim, nga xam ne tur yëpp tur Yàlla la, Yàlla allahu rahmaanu rahim rauf rahim, juróomi tur Yàlla yëpp mu ne Yàlla lañ ko tuddee. Ba mu wooyee Yàlla nag ci juróomi turam yii, daal ne ko nag maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne nii daf may teeyal jamono, waaye julli goo xam ne nii daf may saxalal sécurité ba àjjana, muy saxawaay ba, waaye ànd ak sa dolli wóolu goo xam ne daf may musal ci kéefër ak ñooñ kéefër. Yow mi nga xam ne yaa maye, yow mi nga xamee ne yaa maye njëggal. Julli googu nag na nekk ca kaw ka nga xam ne ci barkeem ci moom nang ci ma donnaloo téere bi muy alxuraan, waaye ci moom ci ma dàqale le yeddeel. Kooku mooy sunu sang Muhammad ak ñoñam ak i saxaabaam ci li teew ak ci li ñëw. Soog nag wacc xel bi nasmiya saa surura, na nga nangu, na nga def sama way wii, sama way wii nga xam ne nasmiya saa kinaaya la ci nuur daari, na nga ko def mu nekk mbégteem yonent bi, te nag ma nangul sama jëf yëpp, sama jëf yu baax yëpp nag ma ko nangul, waaye na nga jéggal sama ñaari waajur. Yow Yàlla mi borom yërmaane ji, Yàlla nang la na nga leen may yërmaane ji jógee ci yow. Allahu akbar. Xasiidak Nuur Daari ni sëñ bi ñaan na ci lu bari ñaari waajuram, sëñ bi ñaan na ci fa bari ñaari waajuram. Danañ ñëw sax wàccuwaayu ñaari waajur nuñ ko mën a jàngatee ci biir xasiidak Nuur Daari ni, loolu maa leen ko dikk. Bu ko defee dajale bayit yooyu yëpp leeral ko ba mu leer. Sëriñ bi ci ak mujjëm, Cheikhul Khadim ci ak mujjëm, ndax xam ngeen Nuur Daari ci mujjug sëñ bi la taxul mu fàtte ñaari waajur. Kon ñaari waajur lu am solo la. Ceg njëlbaaneem fàttewu leen, cig diggam fàttewu leen, cig mujjam fàttewu leen. Demal ci sindiidi, demal ci sindiidi, demal ci yàllaahu bil Mustafa al mahbub yàllaahu, nga gis lam fa ñaanalee soxna Jaara, lam fa ñaanalee Momar Anta Saly. Demal ci Tuhfatul Mutadarrihin, nga gis lam leen fa ñaanal, waxfir li waalidayya waxfir li kulli zi ta'alluqin biya, te loolu ci Tuubaa ku njëkk ga la. Waaye demal ba ca bi mu nekkee ci géej ga ci rum naa, fàttewul ñaari waajuram. Waxan ne ijsihima bi tamtini. Waaye nga ñëw ba ci Nuur Daari ni, Nuur Daari nag moom li fi sëñ bi tudd ñaari waajur ñaanal leen, tudd ci al moom Yàlla ma leen Yàlla fayal, ñaan leen ci ñaan gu am solo. Kon Nuur Daari ni soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali am nañ ca wàccuwaay bu rëy, ndax sëriñ bi da leen fee ñaanal ci barab yu fasantikoo. Wàcc xal Yàlla na nga def bihi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mi nga xam ne mooy sunu sang. Nas miya saa sama way wii, sama wax ji ci Nuur Daarayni, na nga ko def surura, mu nekk mbégte, contentement la ñeel ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na nga def way wii di Nuur Daarayni mu nekk sababu mbégte ñeel ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa minni iqbalil burura, na nga nang ma nangul sama jëf ju baax, jëf yi nga xam ne jëf naa ko muy jëfi njëkk, nang ma ko nangul, nang ma nangul samay jëf. Allahu akbar. Soog na nag wax fir li waalidayya, ma ngi ca ñaari waajuram. Wax fir, Yàlla nga jéggal, ixfir, Yàlla na nga suturaal, Yàlla na nga baal, Yàlla nga sàng malaanam sutura li waalidayya ñeel sama ñaari waajur, muy sëriñ Maam Mor Anta Sali, soxna Jaarata, Jaaratullahi. Na nga leen jéggal yaa za rahma, yow Yàlla mi borom yërmaane ju màgg ji. Kon yow Yàlla mi borom yërmaane ji, Yàlla nga jéggal sama ñaari waajur. Wala huma hab rabbi minka rahma, waaye nang ma leen mayal ñoom ñaar ñépp sa ngëneel yërmaane, xaasatan min indika, yërmaane ju jóge ci yow. Kon Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur, yërmaane joo xam ne xaasatan, yërmaane ju spécial goo xam ne min ka la, yërmaane ju tukkee ci yow sun borom. Kon ñoom ñaar ñépp na nga leen jox yërmaane. Oh, waaye wal tuslihal buroora islaaxal xalim, Yàlla, Yàlla nga yéwénal sama jëf ji nga xam ne ñooy alburoor, sama jëf ju baax ji, na nga ko yéwénal, yéwénal aji xam ji, aji xam ji, Yàlla mi nga xam ne mooy alalim, moo xam lépp. Alalim mooy l'omniscient. Kon Yàlla, Yàlla nag may yéwénal samay jëf, yéwénal gu mat sëkk ci sa xam-xam bi nga xam ne mooy alalim, mooy almuhit, xam-xam bi pegg lépp. Waaye nag wa sadri ij'al rabbi man bax ulum, sama xol, sama dënn, sama baatin, yow sama borom, maa ngi la ñaan nga def ko muy balluwaayu science yépp, xam-xam yépp, ba sama dënn nekk balluwaayu maarifa ak hikma. Kon Yàlla, Yàlla nga def sama xol muy balluwaayu xam-xam ak maarifa. Ah, bay di sëñ bi jàngale na ci jàngale yu am solo, wane na ci li ñuy wax tasihu niya, te mooy yéwénal sa pas-pas. Moo tax mu ne wa min niya iqbalil buruura, waaye mooy sàkku ñu nangul la say jëf. Waaye bayit wi sëñ bi jàngale na ci fonk ñaari waajur ak taxawu leen ak def birru ci ñoom, jaaree ko ci ñaan. Moo tax wax fir li waalidayya jukk. Waaye sàkko nag ñaan Yàlla def dënnam nag muy balluwaayu xam-xam, di balluwaayu science yépp. Waaye ñaan Yàlla yéwénal ay jëfam, yéwénal aji xam ji. Nasmiya bii, nasmiya saa mi ngi ci jublu Nuuru Daarayni gii rek. Nuuru Daarayni mbégtem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la. Cey wax fir li waalidayya, kon ma ngay junju al aslu zahiri, te mooy ñi ko meññ ci zahir, te mooy soxna Jaaratullahi Mariama Busa ak sëriñ Maamor Anta Sali. Wal taslixil buruura, loolu mooy maqaamam taskiya, yéwénal sa jëf. Waaye wa sadri ij'al rabbi man baa ulum, loolu mooy junju al ilmu laduniya, al fathu rabbaniya, nga xam ne mooy leeru ko al maarifa. Oh, kon gis nga bayit yi, bayit yu am solo la sëñ bi daanelee ko salaatu ala nabi gii mu def. Nuuru Daarayni salaatu gum goo gis, xamal ne bàkk na ci Yàlla, kañ na ci Yàlla, tagg na ci yonente ba, waaye sant na Yàlla ci li ko Yàlla defal. Aha, sant na Yàlla, sant ko amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Waaye ba noppi nag ñaan sun borom. Loolu la wuteeg xasiidi salaatu yu bari. Nga xool bayit yi ni ko sëñ bi defaree, ñaan xas jëf ji Way wii di Nuuru Daarayni nekk mbégtam yonent bi, ñaan Yàlla nangu ay jëfam ju baax, ñaan waajuram, ñaanal boppam. Tartib ajib ajib la. Bayit yi gàtt na, ëmb na maanaa yu bari, neex na, son bi neex na. Allahu akbar. Sëriñ bi musta fàtte ñaari waajuram, kon ku koy tuddoo waroo fàtte sa ñaari waajur benn yoon. Waaye lum ca teg ba mu waxee loolu, ba mu ñaanee loolu ba noppi, kon gis nga ñetti bayit yi ni ñu amee solo. Waaye xoolal nag, nañ ñëw ci baatu waalidayya, waxfir li waalidayya, mooy ñi nga xam ne ci saaxir ñooy sa sababu am, ci ñoom nga jaaree ñëw ci dund gi. Waalidayya masna mudaafan ila mudaaf ila yaa il mutakalim, kon yaayam ak baayam. Kon alwaalidayya ndey ak baay la. Moo naa jëfandikoo al abawaani, waaye alquran bu dee wax ci wàllu ñaan ci ñaari waajur, langaasu alquran ci ñaari waajur bu ko dee wax, baatu waalidaay waalidayya lay jëfandikoo wala alwaalidaani. Ndax fi mu toll waalidayya cosaan li dëgg dëgg alwilaadatu da caane. Kon waalidayya ndey ak baay la, waaye nag wetug ndey ga gën a foor. Ñoom ñi nga xam ne ñooy sababu nit ki am, ñoom ñi nga xam ne jëf njëkk ci ñoom, rafetal jëm ci ñoom dafay lu war, ndax Yàlla moo ko dénkaane. Waxbudullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana ca alquran, te ñëw na ci beneen yoon. Kon waxfir li walidayya mi ngi noonu. Xam ngeen ne nag ñaari waajur alwalidaani ñaari xeet la. Xisiyaani bi nga xam ne da nga koy làmb di ko doj, muy ndey ak baay. Waaye am na ñaari waajur yoo xam ne maanawiyaan la, ko jóg maxnaa la, mooy as cheikhul murabbi ak ki la yar ilmiyan wa ruuxiyan. Nga xam ne ñun murit yépp sëriñ bi sunu waajur la ci war ci wet googu, ndax sëriñ bi mooy sababu dunduk sunu xol, ni nga xamee ne sunu ñaari waajur mooy sababu dunduk sunu yaram. Wax fir li waalidayya, kon ñaan la gum jëbale ci ndeyam ak baayam. Lu tax mu tànn baatu waalidayya? Mën na ne wax fir li abi wa ummi, waaye mu tànn waalidayya. Xam nga alwaalida maanal ijaad da ci am ak fàttaliku xéewalu alwujud. Te it nag way jur da ca am yërmaande, tarbiya, tadxiya, yépp danga ci teewal waale. Mu indi ci nag làq ci waalidayya, laaf ci boppam, jege am na ci, ñeewantal am na ci, reconnaître al fadlu gëneel am na ci. Wax fir li waalidayya. Kon sëñ bi ñaanal gi mu ñaanal ñaari waajuram fii, dafa am message bu muy joxe, mooy ku amul sa ñaari ngërëmal ñaari waajur, bul yaakaar am matuk sóobu. Mbir mi ci la de, waajur ci la de, waajur ci la de, rawatina ndey. Nga xam ne fii waalidayya aspect ndey la ci gën a jiital. Sama bàyyi nee na ma mas naa toog si Abdou Lahad Belal, mu sonn, ñuy waxtaan ba ci yàgg, ma ne ko ndey ci la, mu ne peut-être toog ne ma Cheikh Touré, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma tuub ko, ma ne ko ah tuub naa ko, mu ne ma ndey du ci, ndey mooy lépp. Moo tax waalidayya baatu ki sukk jur moo ciy ëpp doole. Alxuraan nag ci wàllu ñaan, ci wàllu ñeewantal moom lay jiite. Bu demee nag ci miraas nag abawaani lay wax, nga xam ne baatu al abu moom lay jiital. Xam nga ne jur moom sukk jur jigéen a koy def. Kon gis nga bayit wi ni mu amee solo, ni mu amee maana, ni mu riisee, enseignement bi ci nekk, ñaan xasida ak Nuur Daarayni nekk mbégteem yonent bi. Suruur la wax, ku bëgg a bégal yonent bi del jàng Nuur Daarayni, ku bëgg ñu nangu say jëf de ko jàng.
Waaye dee ko jàng nga di ko jox xaddi say waajur, sa ñaari waajur. Yaa ngi def njekk ci sa ñaari waajur. Kon waxfir li walidayya yaa dar rahma, yow Yàlla mi borom njéggal gi, na nga jéggal sama ñaari waajur, na nga leen jéggal. Cey ndey ak baay mooy alwaalidaani, nga xam ne yaa ngi teewlu ni'matul ijaat. Waaye xam nga jur nag jigéen a koy def. Wax waalidayya, loolu dafay junj al ixtisaas ak jege ak sentiment, cofeel, bëggeel. Te nag sëñ bi dafa jëfandikoo ñaanu alquran, rabbi ixfir li wali walidayya, yontu Yàlla nuhin, Yàlla nga ma jéggal te jéggal sama ñaari waajur. Ndax fii day maqaamam du'a ak maqaamam tazullul. Allahu akbar. Gis nga ci wàllu enseignement, ci wàllu miraas ak yooyu, baatu bàyyi lay jëfandikoo, millata abikum Ibrahima. Waaye ci wàllu ñaan nag ak sentiment, waalidayya lay wax. Gis nga baatu waalidaani nga xam ne ci la waalidayya jógee, bàyyi da ciy dugg, ndey dugg ci. Waaye al Ummu muqaddamatun fil birri, ndey moom lañ jiital ci ngekk. Ndax xadisu ummaka suma ummaka suma ummaka suma abok. Am na ko ma sa ñëw ci yonent bi ne ko ku gën a yay ci sama njekk ci sama ñaari waajur, mu ne ko sa ndey, mu ne ko ak kan, mu ne ko sa ndey, mu ne ko ak kan, mu ne ko sa ndey, mu ne ko ak kan, mu ne ko soog na ko sa baay. Ndax yaay mooy daj coonay jur ak yar bu njëkk bi. Kon waa baatub waalidayya gi sëñ bi jëfandikoo fii am na solo. Kon fii yow mi jàng Nuuru Daarayni gis sëñ Tuubaa di ñaanal ak njëggal ñaari waajuram, dalay xamal ne kon def njekk sa ñaari waajur, fexe am seen ngërëm lu mënta ñàkk la. Buntu la sax ci buntu fathu ruuxaay, ku la ëpp ngërëmal ñaari waajur moo lay gën a gaaw a àgg ci suñu borom. Ndax ku amee àq ñaari waajur, àq yooyu daf lay yiir. Ku leen defal njekk dañ lay ubbil bunt yëpp. Gis naa fu sëñ Tuubaa bind benn leetar bu mu doon jox sëñ Mor Gay al Jolof yi, ne ko ki amee àq ñaari waajuram na def lu ko soob, du dugg ajjana. Ki def njekk àq ñaari waajur, ki def njekk ci diggante ak ñaari waajuram, matal seen àq, rafetal jëm ñoom, na def lu ko neex, du tàbbi sawara. Kon baatu waalidayya bii baat bu gàtt la, waaye ëmb na enseignement bu bari ci wàllu loxo, ci wàllu balaaxa, ci wàllu éducation, ci wàllu yëpp rek. Kon gis nga fii ni mu ñaanalee soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali, ñaanal ñaari waajur waaye jiital ca soxna Jaara, ndax baatu waalidayya ngi mu jëfandikoo. Loolu lu am solo la. Waaye nang leen may nag yërmaane gu jógee ci yow, wala huma hëpp rabbi minka rahma. Xoolal bayit wi, waxfir li walidayya yaa dar rahma, mooy xab bu njëkk wi. Waxfir, Yàlla na nga jéggal, Yàlla na nga suturaal, Yàlla na nga muur malaalam sutura. Waxfir mooy Yàlla na nga suturaal ayib bi, Yàlla boo jàpp sama ñaari waay boo leen topp dara. Li waalidayya mooy ndey ak baay. Waaw, yaasar rahma, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom yërmaande ji, na nga jéggal sama ñaari waajur. Wala huma hëpp rabbi minka rahma, yow Yàlla na nga leen may ñoom ñaar ñëpp yërmaande ju jóge ci yow. Yàlla na nga jagleel sama ñaari waajur yi yërmaande ju jóge ci yow. Allahu akbar. Kon kam koy ñaan mooy sun borom ñii borom yërmaande ji. Nga gis rahmatan gi mu def ko nakira. Xam nga yaasar rahma alif ak laam la, waaye rahma gi nakira la. Kon yërmaande ju màgg, yërmaande ju matale, ñoom ñëpp ju matale sama ñaari waajur yëpp.
Kon yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal sama ñaari waajur seeni bakkaar, Yàlla nga jéggal seen gàttañlu, Yàlla na nga mbambalaan yërmaande yu màgg ci yow, yërmaande joo xam ne dafay matale al maxfiratu wa ridwaan war na jaat. Nga gis ñaar yi am solo la ñaanal ñaari waajuram. Ku ne ba sàq moom li nga soxla mooy njéggal ak yërmaande, loolu la ñaanal ñaari waajuram. Sëñ bee xam ñi muy ñaanal. Bayit wi mën nañ cee jànge def njekk sa ñaari waajur ginnaaw ba ñu wanee ginnaaw. Loolu mi ngi bokk ci yi gën a màgg ci melaw def ak njekk ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama su faatoo ay jëfam dafay dog ba mu des ñett, mu tudd ca waladun saalihun yad'u lahu, doom ju baax ju koy ñaanal. Bayit wi dafay jëmmal matal kóllëre ak ruu ci sa ñaari waajur. Waaye nga gis mu njëkk leen a ñaanal njëggal, soog a jëm nag ci yërmaane. Mu tàmbali ci njëggal ndax mooy yëkkati bàkkaar bañ laa topp dara, jeexale ko ci yërmaane ji mooy nga am ngëneel ak xéewal. Waaw, ñaan Yàlla bañ leen topp dara ba noppi, loolu mooy taxaliya. Soog a ñaan nag Yàlla dafa leen taxaliya te mooy wàcc yërmaane ak leer ci ñoom. Allahu akbar. Li waalidayya daan ne wala huma, gis nga yëpp ci ñoom ñaar la jëm ci benn bayit. Tankiir gi mu def ci raxma li taazim la, yërmaane ju màgg yoo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Yaasar raxma foofa istirham la, yow Yàlla mi bari yërmaane, yow Yàlla yow laay ñaan nga yërëm sama ñaari waajur, jéggal leen. Waxin wu daw yaram la. Kon boo xoolee bayit bi da nga xam ne ñaanal sa ñaari waajur donte dañ fay jóge lu boole la, lu war la. Nga ñaanal leen njéggal ak yërmaane lu bari la. Te nga tànn nag sëñ bi tànnee turu Yàlla dëpp ak li nga ñaan, te mooy yaasar raxma, yow mi nga xam ne yaay borom yërmaane. Cey, allahu akbar. Gis nga li gën a màgg li ñuy ñaanal ku fi jóge sa ñaari waajur mooy maxfiratullahi wa rahmatuhu, njëggalug Yàlla ak yërmaandeem. Loolu da nga koy déggee ca bayit yi ndax moom la sëñ bi ñaanal. Bayit wi kum neex mën nga koy sikkar sax di ko yéene sa ñaari waajur, rawatina nag boo jëlee salaatu gi nag mu gën faa baaxatee. Boo ko tàmbalee ci yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa man bi roofin ba bay di jeex. Waaye waxfir li waalidayya yaasar rahma wala huma hab rabbi minka rahma, bu la neexee di ko kii yéene li yéene yool bi. Xoolal rabbi irhamhuma kama rabayaani saxira, mooy wala huma hab rabbi minka rahma. Rabbi ixfir li walidayya mooy waxfir li walidayya yaasar rahma. Rabbi ixfir li wali ak warhamhuma kama rabayaani saxira. Njëggal ak yërmaane ñoom la aay bi ñaan, ñaari aay yooyu, aay ba loolu la ñaan, sëñ bi loolu la ñaan ci bayit yi. Ci nga gis ni mu teewloo jëm seen borom bi, rabbi, rabbi gi, rabbi irhamhuma kama rabbayani bayit yi, wala huma hab rabbi minka rahma. Ay yow sama borom, yërëmal sama ñaari waajur, jéggal leen. Allahu akbar. Fii boppam la ñaari waajuram la ñaanal, ndax ñoom ñu ëpp xàq ci ñoom. Sëñ bi fu muy ñaan li ci ëpp ñoom lay jiital. Nga gis nag mu boole ci al maxfiratu war rahma la leen ñaanal, njëggal ak yërmaande, njëggal ak yërmaande. Xam ngeen ne al maxfiratu mooy jéggal, Yàlla bañ laa topp dara, suturaal la. Ar rahma nag mooy jege ak xéewal. Kon Yàlla, Yàlla nga suturaal, Yàlla nga jéggal sama ñaari waajur, waaye Yàlla nga leen yëkkati ba ci maqaamam al ikraam. Loolu mooy ar rahma gi. Nañ mucc, nañ am teraanga, nañ mucc, nañ am jege Yàlla. Wala huma hëpp hëpp googu abta un mahdara bila sabab. Yow Yàlla, ci sa coobare, ci sa màggaay, ci sa baaxaay, may leen. Allahu akbar. Yaa zar rahma gi nag moom waxul yaasal azabi, waxul yaasa dil xiqaabi, waaye mu indi yaasar rahma, yow borom yërmaande. Ndax ñaari waajur barab la ci ñeewantal, maqaam bi maqaamu xanaan la.
Teggin yu bari di ci am, moo tax palaasu teggin la, moo tax mu indi yaa dar rahma, mu tànn tur bu munaasab, bu am munaasab ak li muy ñaan. Xam nga bayit wi dafa am ñaari déggin ci ahlul isaara. Bi ci bu njëkk bi mooy almaxna saaxir, mooy ñaanal sa ñaari waajur. Am na almaana al baatin nag, duñ ci sori, waaye ñaari waajur yi ñooy ñi sabab sag am, ñi ñaari waajur nag ñooy ñi sabab sag am. Maana baatin bi jëruñu fi ñëw. Kon Nuuru Daarayni, soxna Jaara ak sëñ Mamoor Anta Sali am nañ ci wàccuwaay de, te ñaan leen fi lu bari nag, du benn barab bii rek de. Kon soxna Jaara ak Mamoor Anta Sali rafetal nañ jëm ci Cheikhul Xadim, waaye Cheikhul Xadim mosu leen a fàtte. Gis nga booy ñaanal sa ñaari waajur, leer ñaan ga day àgg ci seen bàmmeel, waaye dañ lay bindal kuy jëf njekk ci sa ñaari waajur doonte jóge nañ fi. Su ko defee yërmaane ñëwaat ci yow, ndax li anal jasa min jinsil amal. Gis nga bunt bayit wi, wax fir li waalidayya yaa dar rahma wa lahuma hab rabbi minka rahma. Ku koy jàngal sa ñaari waajur, dañ la ubbi sa xol buntub ar riqa, ubbi la buntub yërmaane, ubbi la buntub tuwaade, ngay def njekk ci sa ñaari waajur. Di ñaanal sa ñaari waajur mooy tax boo fi jógee am ñu la ñaanal. Kon fexeel ba sa ñaanu waajur doon ñaan gu dëgg gu xóot, nga ànd ak teewlu xol. Kon bu ko damaa ñëw ci wàl tuslihal buroora Isra al alim wa sadri ijhara bi man bax ulum. Wax ju xóot la, wax ju riis la, wax ju gàññu la, waaye malheureusement xaw na maa guddal, moo tax naa yem fii ba beneen jataay ñu ñëw. Waaye daal salaatu gi comme neex mën nga koy jàng di ko yéene sa ñaari waajur. Ko defal sa ñaari waajur ab diir, du ñàkk nga gis lu wane ne jëfal nga leen lu baax lu leen neex. Ndax ñaan gu sëñ ñaanee lu sëñ Tuubaa ñaanee dafa am bénéfice, ndax day nangu te dafay am doole, ndax dañ lay yégal ci sëñ bi. Kon maa ngi doon ngant di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.